Su jógee ñëw ngir tudd doom ngir wala ngir taxawu ku faatu, foofa du place ñëw di ko wax say yitte yooyu, nañ ko bàyyi. Sëñ Moustapha Saliou nag daa mas a wax baat bu am solo: bukki day bëtt bunt, bant bëtt bëtam te du ko xam. Bàyyi leen soxla ko, xaar ba daje moom ci occasion yu mel noonu, ñëw di ko diis say soxla. Boo ko soxlaa, da ngay ñëw fekk ko ci kër gi, wax ko li nga koy wax. Réunion yi, ngir Yàlla, la fay li baaxee ci bés bi lépp ci réunion yooyu moom lay jógee. Yeneen daayira yi nag xëy na xawma ko, waaye waa Ndakaar yi nga xam ne jàmbat nañ ko, ma dégg ko, ak kuude gi nga xam ne maa ngi koy gisal sama bopp, ak layeen nag baareeg njaayeen, gox yi nga xam ne ci Mbàkke dañ koy wër, foo ci mën a dem, boo wootee kër ga sës ca kër ga ñu defee daayira ba sax duñ ñëw. Mais loolu fan la tegee? Te bu ñu agsee ci bés bi, kenn ku nekk di xaabar xaabar yi, waree ne maa gën a sopp sëñ bi. Loolu amul benn njariñ. Gis nga, nit ki li koy jariñ du caagan li ngay ngistal di ko won nit ñi, amul benn njariñ. Réunion yi nañ ciy teew, kenn ku nekk li nga warloo ak daayira bi ci ay cotisation. Loolu nag jotewut ak dara li nga war ci sa diggante ak sab sëriñ, ndax lii ñu fi togg tey, li ci sëriñ Abdou Mbacke def, kenn ci ñun defu ci xaaj xaajaat ba. Kenn ku ne ci ñun la ñu ci joxe,